Gis nga li ma gis nii ba tey li coow li bëri bëri, problème Adji Sarr, man ni ma ko man dama lay wax, xam nga man su ma nee def na, damaa ñeme Yàlla, su ma nee deful, damaa ñeme Yàlla.
Yow
Ku Yàlla bind, ku Yàlla bind, ku Yàlla bind ci kaw suuf, ci Sonko ak ci Adji Sarr rek ñoo xam la xew ak Yàlla mi leen bind. Amul keneen. Keneen ku fa nekk da ngay am pare ko wax ak wax sa ñeme Yàlla sa wax, mais kenn xamul ci dara.
Yow, fan nga xalaat ne fa la mbir yi nar a mujjee?
Fi lu bari mujjee, ñàkk far ak ñoom ñu sonal ko, far ak ñoom ñu bàyyi ko, loolu rek la. Maintenant man fi ma ci li ma ciy déplorer rek mooy li ma déplorer dëgg-dëgg ci manifestation yi amee, c'était pas Sonko, mais jeunesse bi laa déplorer, seen doxalin ak seen taxawaay. Maanaam c'est-à-dire que manifestation boobu mënoon na ñàkk. Ni mu mënee woon a ñàkk mooy, par exemple, man même booy manifester, am nga droit am la naqari réew mi, nga génn dox massivement, nga dox, amul problème. Mais tey dem fu gendarmerie fu mu nekk ay arme nga da ngay dem pour jéem ko daj, loolu c'est pas bon.
Est-ce que boobu jeunes yi.
Non, d'accord naa, mais tey nit ki du fekkee tamit du loo mer rek, du loo mer rek wane ne damaa mer wala ak na nga koy wane. Fekk maire buy jaay caaf, nga fël caaf li, jël maanaam table bi sànni ci tali bi taal, loolu baaxul. Nga fekk Auchan, say morom Sénégal dafa liggéey, nga xañ leen liggéey, loolu baaxul. Rien que ay Français la, loolu baaxul. Ay Français nekkuñu fa, ay Sénégalais ñoo fa nekk. Il faut tamit yéen journalistes yi ngeen jéem a sensibiliser askan bi, waxe li nga xam ne moo am. Cas de mort yi am mënoon naa bañ a am, mënoon na bañ a am.
Xam nga génne nañ fi ay vidéo yoo xam ne ñu takk der.
Non, xam nga yooyu man yooyu daanaka du ma ko dugg, mais communication daan fa mat a jàng. Yow jàng communication, xam nga la ci xew. Xam nga Sonko, li ko nit ñi reproché mooy le combat sera mortel. Baat boobu baat la bu garaaw ci communication. Bi mu ko waxee, ñu bare bare xam nañ ni lu ci bëree bëri day gën a doy war. En tout cas mbir mi daal foofu la toll. Man li ma koy conseillé mooy mu gën a xool communication. Mais li nga xam ne ma lay conseillé, ñi nga xam ne ñoom laa faral ba ko ñoom parti, ni ñuy doxalee baaxul, baaxul. Maanaam ñaara man kenn ñett du bëri jooju ñu gëm, loolu amul.
Te sa gars yi itam ni ñuy tontoo Sonko, gis nga ne mën nañu changer.
Mais dafa baaxul, rafetul, du noonu la ñu war a tontu Sonko. C'est-à-dire que man dama doon xaar ñoom lu gën a technique, lu gën a clair, lu Sénégalais yi gën a naw, lu Sénégalais yi gën a jàppe, lu Sénégalais yi gën a kii. C'est-à-dire que xam nga maanaam li ma bëgg a wax foofu mooy yow da ngay wax rek mu wax na, wax na, wax na, wax na. Bu Sonko waxee rek, imagine point de presse bi Sonko génne keroog, ñëpp génn, parti bi ñëpp génn, kenn ku nekk di wax, avocat yi di génn fi, fu ñu ko teg, teguñu ko fenn.
Est-ce que du la ma waxoon cuuraayu dëm boo ko taalee?
Non, mais c'est ça, loolu yëpp mën na nekk. C'est-à-dire que yooyu dañ koy moytu, nañ moytu yooyu, xam ni nañu politique. Gis nga président de la République, parti bii mu yor muy APR, Benno Bokk Yaakaar, ñu wax ay mburoog soow, Idriss Seck nekk, ñëpp nekk ci. Président liggéey bi mu war a def, saa bu ko defee, wallaahi dana am lu ko bett ci élection yi passé ci ndam. Mais su ko defuloo tamit dana am lu ko bett ci gàcce. Man maa la wax.
Ñu jeexale ci ñaari question rek. Ndax Macky Sall, président Macky Sall, bëgg mu def troisième mandat wala da nga bëgg mu def li constitution bi wax?
Laaj nga ma question boo xam ne ñi ma koy laaj bëri na, mosuma koy tontu kenn. C'est-à-dire que constitution mooy loo xam ne képp ko maîtriser wul, saa boo ci waxee di nga juum. Mais man li ma jàpp te gëm ko. May ma ci laa jëm li waaw.
Ñu teg kàddu.
Voilà li ma jàpp, voilà li ma gëm te jàpp ko, ñu jël kàddu gi teg ko, mooy am naa benn mandat la président Sall wax. Bu ñu ma falaatee mooy sama ñaareel bi mandat, mënuma kee teg beneen. Loolu la wax. Léegi nag lii nag su ko waxee teggi ko, ñu xam ne léegi kuy teggi wax a ngi nii, kuy wax muy dañ a ngi nii, ku ay waxam wéru la ngi nii. Soo baa nag beneen combat la.